Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki murid yi, mbokki jullit yi safoo saa su nekk Jazboul Mouride TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaare, di leen nuyoo tey nag fii nga xamante ni mooy Jannatul Maxwa. Jannatul Maxwa Baye Fall ga fi leen di nuyoo si buntu kër gii nga xamante ni moo ne ci ginnaaw, di buntu këru Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Lan moo ñu fi dajale? Mooy tey àjjuma la, du 17 si weeru gàmmu. Bis boobu nag buñ ko waxee xel yëpp day dem ci bis bi nga xamante ni moom lañ Seex, moom la sëñ Bamba njëkk a gërëm ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Fall fa Daaru Salaam. Mag ñi nga xamante ni bëggoon nañ lu baax, bëgg a wane bis bi nga xamante ni keroog bañ ko gërëmee moom Cheikh Ibrahima Fall lañ dimbali ñëpp. Bis booboo tax ñu wër ko ba xam ko, daa ko màggalee fi nga xamante ni mooy Tiwaawan. Am di seek njiitalu ki nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Fall alxuraan, yàlla na yàlla dolli ngërëmam, ba Serigne Alaaji Baara Mbàkke Fallilu jox ko ndigal muy indi ko fi nga xamante ni nii mooy Jannatul Maxwa, fii di ko fi màggal. Boobaak léegi nag yokku na, jëm na kanam, yaatu na. Mbooleem koo xamante ni nii bëgg na lu baax, mbooleem koo xamante ni xam na lu baax, mbooleem koo xamante ni nii mi ngi xeeñcu lu baax, agsi na si barab bii. Li tax ma ne leen yokku na nag mooy Jannatul Maxwa fii biñ fi mujj ci li nga xamante ni nii mooy koor ga, tali bii rek nga xamante ni mooy tali bu ñuul bi am fi woon, te tey jii am na fi. Tey mbooleem koo xamante ni njabootu Cheikh Ibra Fall nga, wax naa leen ko léegi, kër maam Cheikh Ibrahima Fall a ngi nii, Serigne Amdi Fall moom sëñ Moonu Menda, yàlla na fi yàlla yàggal loolu te wéral ko, mi ngi ci biir. Ki nga xamante ni mooy Serigne Bassirou Fall alxuraan, këram a ngi nii. Tey sëñ Ngunda Fall mi nga xamante ni mooy xalifaam mi ngi fi. Mboolem kër yi wër fii yëpp penc mi ay këru njabootu Cheikh Ibra Fall la. Ñoom ñëpp nag wuy si nañ ci teel. Murid yi teel nañoo ñëw, mën nañoo wax ni sax démb la ñu toog tàmbalee ñëw. Dégg ngeen sikar si, dégg ngeen alxuraan ji, dégg ngeen li nga xamante ni mooy xasida yi, lépp nag di dundal bis bii nga xamante ni moom la Serigne Bamba gërëmoon ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibra Fall. Yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy topp fii si Jazboul Mouride TV, dañoo fas yéene ànd ak yéen lépp loo xamante ni am na fii nii Jannatul Maxwa ci màggal gi, ñu wan leen ko, wane leen ko xeet wanin woo xamante ni dana mel ne yéen a ngi fi di dund li nga xamante ni mooy màggal gi. Ñi ñi mën a waxtaanal danañu waxtaan ak ñoom, liñ leen mën a wan danañ leen ko wan. Waaye li nga xamante ni tamit mat naa taataan wala mat naa xool wala mat doon na loo xamante ni bu ngeen ko gisee mbaa ngeen dégg ko dana leen jariñ. Jazboul Mouride incha allah dana leen wan loolu mbaa mu dégtal leen ko. Kon nañu àndandoo ñun ñëpp daal di tàbbi ci biir kër yi, wan leen li nga xamante ni moo xew fii ñii ci màggalu Cheikh Ibrahima Fall gi. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaar comme ni ñu leen ko waxee woon sànq rek. Mbooleem loo xamante ne xew na fii ci Jannatul Maxwa ci màggalu ngërëm li, incha allah dañ leen ko woon fii ci Jazboul Mouride TV. Ñi ngi taxaw ak ñi ngi toog koo xamante ni yàlla nañu waxtaan ak moom ci bis bii nii, ndax daa fekke dem fekke tey, doon koo xamante ni organisation bi ci loxoom la nekk, muy sëñ Bass Cokke mi. Ñu fas yéene seq ak moom waxtaan ci ñett bi si njëkk mooy taxawaayu màggal gi boobu ba léegi tàmbalee Tiwaawan, waaye ñëw fii nga xamante ni mooy Touba ak màggalu ren ji tamit taxawaay gi nga xamante ni ñu ngi koy taxawee fii si Jannatul Maxwa. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar, bàyyi sëñ bi mu nuyoo ñiy seetaan Jazboul Mouride TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Yéen waa Jazboul Mouride TV di télé Baye Fall yëpp rek, rawatina fii ci kër maam Cheikh Fall. Ngeen ñëwoon fii nag di ñëw ci bisum ngërëm bi, muy bisub bi nga xam ne ci la Sëñ Tuubaa gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall, muy bis bu am solo nag.
Di bis boo xam ne soo amul woon dara du am, ndax jaajëfi Sëñ Tuubaa jooje mu jox ko maam Cheikh Fall moo waral lii lépp am tey. Moom nag la ñuy dundal fii ci Jannatul Mahwa.
Doon nañoo xam bis bi taxawaay bi nga xam daanañ ko taxawee Tiwaawan ba ni nga xamante ni ñëw na fii nii Touba.
Waaw, bis bi de moom ki ko sos muy Sëriñ Bassirou Fall Alxuraan, mu ngi ko sosee ci ndigalul sëñ Mourou Aminta Fall, maanaam ci xilaaf ak sëñ Abdou Lahad Mbacké mi fi nekkal sëñ Tuubaa, ak ci xilaaf ak maam Cheikh Fall muy sëñ Mourou Aminta Fall moo ko joxoon ndigal mu koy taxawee ca Tiwaawan. Bis bi nag lépp lislaam la, ndax day bisum ngërëm. Sëriñ bi ni mu ko baaxoo amale, buñ demee ba weer wi feeñ day santaane mboolem fu daara alxuraan ne ñuy jàng ay limi alxuraan, di def sikorla, di ko jaajëfale maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ñu demee nag ba àgg ci bis bi, sëriñ bi am na yeneen taxawaay yu muy am ci wàllu bernde, ndax xam nga booy sant da ngay booy sant sant day ànd ak bernde, comme li sëriñ Tuubaa waxoon ci màggal gi, daan damaa bëgg bis bi bu ñëwee mboolem koo xam ne sama mbég sa mbég la nga sant le ma yàlla. Sëñ bi loolu lay dundaat ci bisub Cheikh Ibrahima Fall bi, ndax bisum ngërëm rek la. Ndax Sëriñ Tuubaa dafay jóge woon liggéey li yàlla sama borom, ba mu ñëwee la wax ñu santale ko. Cheikh Ibrahima Fall daa màngoon dem kër Sëriñ Tuubaa liggéey li yàlla, ba mu ñëwee la wax bis bi ñu lañ jot ndigal bis bi ñu santale ko. Kon nga xam ne Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima ñoom ñaar dañoo dëppoo ci lépp. Ni ñu koy màggale nag mooy li ma la wax rek, alxuraan nga ne moom moo gën a tedd ci wax yàlla, ak laa ilaaha illallaah ñi nga xam dañ ko bàkkee njabootu maam Cheikh Fall. Loolu rek la ñuy dundale bis bi, ak boole ko ak bernde. Bis bi yàlla dogal na Tiwaawan lañ ko doon defee, ñu dem ba yàlla sama borom baaxee sëñ Basiiru Fall alxuraan mi nga xam ne moo ko doon def foofa, moom moo laaj ndigal, kenn jox ko ndigal, moo laaj ndigal daan bis bi dama ko bëgg indi Tuubaa. Ndax it xam na ni lu liggéey bu mu doon def la, saa borom nangu ko. Ab liggéey nag bu ko saa borom nangoo day am barab yu mu xaj ak barab yu mu xajul. Loolu mooy sababu ñu indi fii bis bi. Moom mi nga xam ne moom la yàlla baaxee mu ko doon taxawee, bi mu demee ba xam loolu mu laaj ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall, ñu jox ko ndigal ni ko mën nga koo defee fii. Loolu mooy sababu indi Tuubaa, waaye du lu ko kenn digal, moo ko xam, moom mi nga xam ne sama borom moo ko sédd, moo ko xam ne dëkk bi ma xam ne màggal gi fii la xaj, mu indi ko fii.
Ndax am na bu wuutee màggal gi ñu ko daa màggalee Tiwaawan ak ni ñu koy màggalee fii?
Waaw, moom xam naa wuute gi mooy yokk rek nag, ndax bañ koy doog a tàmbali Tiwaawan ay jamono benn sept place moo daan dem, ñu dem ba benn car di dem, ñu dem ba 40 car di dem, ñuy dem muy yokk yokk googee nag moo tax sëñ bi xam ne xëjatul Tiwaawan, mu ne naa ko ne ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bii, mu woote ko fii. Bi yàlla dogalee mu woote ko fii, lépp lu ñu daan def Tiwaawan jàppal ne moom juróomam la ñuy def fii ci lépp nag, ci lépp. Kon nga xam ne bis bi moom fii rek la, moom fii rek la xaj. Rawatina pàkk bi nga xam ne Touba génn kër la fi maam Cheikh Fall am, muy pàkk bi ñu ne. Te it mboolem fukki buntu kër Cheikh Fall yëpp kenn ku ne am nga fi kër. Kon man ngaa nangu ni bis bi fii rek la xaj, te fii rek lañ ko war a defee. Ñu koy dundal fii nag, di ko ànd ak mboolem njabootu Serigne Touba gi, képp ku fi nekkal Serigne Touba, bis bi bu ñëwee ba lañ koy def dara ci yow la ñuy dem. Buñ fa jógee ñëw ci ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall, buñ fi jógee ñëw ci ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Mbacke Fall, ndax kër gi mooy doxee noonu, ndax kër gi genn la, waaye njaboot gi ay bànqaas lañ. Bànqaas bu see nag, bu ne nag ka fa mag rek yow yaay lif lépp. Tey lu ñu fi def ñu ngi koy def ci ndigalul Serigne Cheikh Fall Cokki mi nga xam ne moo fi xalifa Serigne Mbacke Fall. Bis bi nag Serigne Ngounda Fall mooy taawub Serigne Bassirou Fall Alxuraan, moom moo koy taxawee, mooy lépp bis bi. Moom lu ñuy def it moom ci ndigalam lañ koy def, ci ndigalam lañ koy wax. Moom it li muy def it mooy na ko waajuram doon dundale noonu rek la koy dundale, mooy di ko ànd ak njaboot gi, muy njabootu Serigne Touba gi ak njabootu maam Cheikh Ibra Fall ak mboolem fa ab Cheikh nekk rek. Kenn ku ne daal na nga jàpp woon da nga ko yokk, waaye dara wàññi ko ci lépp nag. Noonu daal lañ koy dundale.
Moom noonu rek lañ koy dundee daal.
Taxawaayu màggal gi ren gi nga xamante ni mooy 2022 bi, nan la demee wàccaay ak yooyu?
Waaw, wàccaay yi de moom ni mu demee mooy nan nam daan demee rek la demee. Mooy su jubee danañ woote def ay CRD waxtaan ak waa administration bi nga xam ne dañoo nekk fii ci région bi, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni fu mbooloo di daje day am lu fa yell ci àq joo xam ne dafa war. Ñu waxtaan ak ñoom ci loolu, kenn ku ne la nga lañ la wax nga ne da nga ko def. Yàlla nag moo mën a matale. Biñ defeet am na ñoo xam ni lañ waxante woon moom def nañ ko, waaye am na ci yenn bànqaas yoo xam ne xëy na am nañ yéene, waaye lañ bëggoon def lépp matale wuñ ko, waaye dañuy jàpp ne am nañ yéene ndax ñi ngi ànd ak ñun ci xol ak pas-pas. Kon loolu dañ leen koy nangu ndax Yàlla rek moo matale. Waaw, moom daal amuñu benn jafe-jafe, li war a dox lépp mu ngi dox wax dëgg Yàlla. Waaw, amuñu benn jafe-jafe wax dëgg Yàlla.
Murid yi ñëw nañ, gis nañ ne tali bi tamit xotti nañ ko mu dugg si dëkk bi.
Waaw. Waaw.
Fu waaye fépp si dëkk yi nit ñaa ngi fay bawoo di ñëw. Ñi nga xamante ni ñooy seetaan te amoon yéene ñëw, yan kàddu la leen sëriñ bi bëgg a
Waaw, moom de xanaa moom dañuy sant ñëpp rek. Sant ñi nga xam ni mën nañ te teew te ñëw, sant ñi nga xam ni yéene nañ te mën ñoo ñëw, ndax it sëñ bi moom xoli la soxla, xol yi moom, xol moom sam xol moom bu xasee nangu rek sëñ bi soxla na la.
Tey?
Ndax suñ ko woote woon ci kàttan rek kon fàqir duñ mën a ñëw. Kon sëñ moom ne li sëñ bi li muy woote mooy xol mu nangu daal la sëñ bi woo. Kon nag li ñuy def mooy sant ñi nga xam ne ñëw nañ, ñi nga xamante ne amoon nañ yéene di ñëw ñëw, ñoo ñu ngi leen di ñaanal sama borom may leen kàttan ba suñ ko fekkee tey ñoom ñëpp ñu mën a ñëw, ndax bis bi bisu njariñ la. Moom képp ku ci sonn mbaa nga teew ci, sama borom mën na laa tàbbal ci ngërëmal Seex Faal, loolu moom dëgg ndem Sëriñ Tuubaa. Waaw, loolu daal mooy kàddu yi. Yéen ñu leen sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla mboolem site internet yi fi ne, kenn ku ne rek sama borom yokku la ba loo kàttan goo bëgg am rek, ak noo ko bëggee rek, ak noo bëgg a siiwee, ak sa mbir foo bëgg màgg fa rek, ñu ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa ak ci daraja Seex Faal Yàlla may la kàttan bala nga bëgg nga am ko. Waaw, sant nañ baax nag. Waaw, jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaar te di leen dalalaat ba tey si Jazboul Mouride TV. Comme niñ leen ko waxee woon rek, lépp loo xamante ni xew na fii si Jannatul Maxwa, incha allah daañ leen ko wan. Ñi ngi toogoon nag ak ki nga xamante ni mooy sëñ Mbacke Ngunda, moom sëriñ Ngunda Fall, moom sëñ Mbacke Fall, nga xamante ni si kër gi la bokk, muy waa kër sëñ Mbacke Fall ñi nga xamante ni ñoom la ñu ñëw dalal fii ci li nga xamante ni mooy màggalu Cheikh Ibra Fall bi. Waaye tamit mu doon jëwriñ ci ki nga xamante ni mooy borom ndigal, moom sëriñ Cheikh Fall Baye Góor. Ñu jox suñuy kàddu sëriñ bi, jox ko li nga xamante ni mooy micro bi, mu sànni si ay kàddu ci bis bu tedd bii nga xamante ni mbooleem kuy Baye Fall agsi na fii Janatu ngir màggal ko.
Bisimilah Issa, kon ci Issa sànni, Issa jëlee sànni kàddu.
Waaw.
Baye Issa.
Site bi nu mu tudd? Seen site bi.
Jazboul Mouride.
Jazboul Mouride, ah yéen Jazboul, yéen Jazboul Mouride.
Jazboul Mouride, waaw.
Kon waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Diop na nga def ah.
Baye Fall, noo ngi dolli siyaar baax a baax. Di siyaare site bi nga xam mooy Jazbul Murid, nga xam ne mooy yoon wi. Ngeen ñëw ci jëwriñ ji di sëñ Mbàkke Fall mu sëñ Ngunda, ni ko présenté léegi. Di jëwriñ sëñ Ngunda Fall mu sëñ Mbàkke Fall mu ma Cheikh Fall Baal Mouridina. Ñu am nag li ñuy wax xaas jagle goo xam ni ci kër sëñ Mbàkke Fall, muy bisub Cheikh Fall bii nga xam ne ci la amee ngërëm Sëriñ Touba. Yàlla jaare ko doom ji baax ñu sëñ Bassirou Fall alxuraan, mu daan taxawee bis bii ba réew mépp xam ko, mu yëpp xam ko, daan ko ci fekk si. Mu daan ci leeral nag loo xam ne tey jii lañ koy doog a xam. Daan wax ne bis bi kër moomu ko, Cheikh Fall ko moom. Daaw ci tudd boppam, daaw ci tudd sëñ Mbàkke Fall mii wa juróom. Bisub Cheikh Fall dañu ci liggéeyloo, waaye Yàlla nangu na liggéey boobu ba nga xam ne nag tey jii bi mu fi bàyyi ko, réew mépp a ngi ñëw, bànqaas Cheikh Fall yëpp a ngi fi. Kër goo dem jàpp ni fi lañ koy màggale. Loolu mooy woon ne bisub Cheikh Fall la. Liñ doon wut ci yoon yëpp te Mbàkke Kajoor sosoon ko Cheikh Fall tàmbale ko Sëñ Tuubaa itam, muy ngërëm loolu, bis bi ci la ko Cheikh Fall amee woon baax. Koy ñuy santaat Yàlla bu baax a baax ci li nga xam ne alxuraan da waxe ni maa nan sax min ayat aw nunsihaa naati bi xayrin minhaa aw mislihaa lam ala kulli shay'in qadiir. Man su ko dégg ci sourate Baqara dani Suñ borom du def genn kaw te toxale ko fa te dafa indi leen lu mel ne wala lu ko gën. Sëñ Fall Alxuraan kan liggéey na Cheikh Fall ba nangu ko ci bis bi, ñëpp xam nañ ko. Waaye doom ji fi bàyyi sëñ Ngunda mu sëñ Bassirou Fall mi Alxuraan mi fi nekk. Ñaari at yi nga xam sëñ Bass ñu ngi koy liggéey te fekkewu ko. At mujj bi fi la nekk ci néegam la nekk ci këram génn ko. Doom ji di ko taxawee ba lépp man am la ci war am taxaw ci màggal gi taxawee ko. Daaw bi nga xam ne wujj na Cheikh Fall maam itam. Bisub Cheikh Fall bi fu mu àgg, fu bisum Tuubaa àgg, sëñ Tuubaa àgg, bis bi dana fa àgg. Ndax sëñ Tuubaa doon si léppam kanam la jëm. Lépp sëñ Tuubaa bu jëmee kanam, Cheikh Fall mooy buy bunt boo xam ne moo ci jàll nit ñi. Te Alxuraan daa xam ne atul buti wa baabiha. Sëñ Tuubaa wax ne xul taw ayaas mi dara umoos yi wa fusti bil xamoos fii xamoos yi. Sama tey ju ne di gàcceel ci démb. Bis bi ku ne xam ne sëñ Fall ci liggéey Cheikh Fall yàlla nangu na ko. Waaye foo dem ci kër yi Cheikh Fall yi jàpp ne fa la màggal xewe. Kon nag li bi Cheikh Fall daj ñëpp ba doon mët gépp moo tax mel nii. Sant yàlla baax. Jëmb ji sëñ Mbàkke mu itam taxawee di kër sëñ Ngunda Fall gi. Fii mu nekk itam ni mu koy taxawee rek noonu la ko way jël yaa taxawee, sëñ bi seet noonu la ko taxawee. Kër goo dem ci kër Cheikh Fall la ko taxaw, ñaan sa borom yàgg koo taxawee baax ba làq ci ngërëm loo xam ni loolu leen fàggu te koo gis muy sonn ci murit bëgg am ngërëm rek la. Sëñ Tuubaa nee na isil muridu laa yuridu abara xayra la rahmaan xayra ay xasala. Murit moo bëgg lu muy ngërëm yàlla rek. Kon ngërëm loolu yàlla na ko def ci bis bi nga xam ni Cheikh Fall am na ko ci bàkk Cheikh Fall. Di ko ñaanal bokk taal bi yëpp. Jazaakumullaahu xayran. Jërëjëf.
Ñu jox kàddu gi sëñ bi rek mu dimbali ñu tuuti ci bis bi nii.
Waaw, sant rek comme noonu ko sëñ Saa waxee rek. Yéen sant bu baax, di sant seen Jazboul Mouride bi kat. Jazboul Mouride kat moom am solo lool, wax dëgg yàlla. Waaw, Jazboul Mouride am solo lool, wax dëgg yàlla. Su moom gën a yokk kii bi ci gën a yokk xéwal yi, gën a yaatal ak seen tur yàlla boobu ngeen nekk it, yàlla may leen ci doole ak kattan. Xam ne loolu moom fu waaye egg rek, góor yàlla bëgg egg rek na ko ci boole. Muy jëf jëf yiw, lu tudd yàlla, loolu rek mooy tax a nekk góor yàlla. Fexe ba lépp looy wax yàlla tax nga di ko wax, fekk ba looy jëf it yàlla tax nga di ko jëf. Loolu mooy tax nekk góor yàlla. Kon nag yoon woowu rek mu ngi noonu. Jëf Sëñ Tuubaa nag du kanam rek la jëm, jëmul ginnaaw, ndax day mel ne tout tànk yi ñoo koy gën a bëgg. Ci loo gis tout tànk yi di ko gën a bëgg rek, loolu mooy lu ngërëma yàlla nekk. Waaw, ndax loo xam ne yow say doom la ko gën a bëgg, say rakk di ko gën a bëgg, say sët di ko gën a bëgg, ah xam ne ne kon loolu kanam rek la jëm. Kon nag léegi ku ci nekk nag dañ ci jéem a bokk ca ñay dox ci Sëñ Tuubaa boole ci boppam, ngay ji bokk ca ñay jéem a dox. Waaw, nga xam ne da nga fes yéene dina ko joxe sa taa say waxtu nga di ko na ko jox sëñ bi. Waaw, dina ko jox sa alal sëñ bi ngir jëmmi yàlla. Loolu ku ko ci def daal bokk ci njabootu sëñ bi, ndax sëñ bi dafa am lu mu nattoo ay talibeem. Nattoo talibe yi maanaam moom la Cheikh Fall wane woon rek, muy nattu bi. Nattu ba Cheikh Fall wane woon, Cheikh Fall am na nattu, ndaxte doon su gor te daf sa bopp ab jaam ngir jëmmi yàlla. Loolu nattu la boo xam ne maanaam bu diis a diis la, te ñëpp mënuñu ko. Ku xaw a rëy lu néew néew doo ko mën. Waaw, doon as gor, joxe sa daf sa bopp ab jaam ngir jëmmi yàlla. Waaw, te des gor, loolu ñëpp mënuñu ko. Kon nag xol boobu yàlla mayoon Cheikh Fall ba mën loolu nag, yàlla nu yàlla tax ci barkeem boobee ba suñu xol yi di nekk ci yàlla di ci nekk rek, ba lépp lu mu bëgg a def ci lu baax rek man koo def. Ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm ci xam ne magal gaa ngi nii, lu ci waaye bëgg rek fas ko ci ca nekk ko fi. Waaw, sëñ bi moom bu wootee, li mu woote lenn la rek, luy maye ngërëm yàlla. Ku ca bëgg nag boo ñëwee saxal ca la fay maye ngërëm yàlla rek, soo ca saxee rek mën ngaa bokk ci ngërëm yàlla loolee. Yàlla suñu moom boole ñu ci dimbali ñu saxoon te sàmm ñu lépp lu yàq suñu moom dàqal ñu ko, lépp lu ñu def suñu moom ñodal ñu ko. Ñu leen sant baax, di leen gërëm. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Fall, jërëjëf Fall. Ba tey ñi ngi ànd ak yéen ci màggalu Cheikh Ibrahima Fall gi. Ñi ngi fii nag ba léegi si Baye Fall ga, toog ak ki nga xamante ni mooy Serigne Maam Cheikh Fall. Ñu gën koo xam si sëñ Maam Cheikh Zikrullah, moom Serigne Assane Fall, moom Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu fas yéene séq ak moom waxtaan nga xamante ni ne ma ko waxee woon sànq, mbooleem njabootu Cheikh Fall gi yëpp teew nañ, waaye rawatina ñi nga xamante ni mooy njabootu Cheikh Chérif Assane gi, si njiitalu ki nga xamante ni mooy Serigne Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëñ Maam Cheikh, ñëpp xam nañ ni moom lii nga xamante ni mooy turu yàlla bi, njaboot gi yëpp dañoo maase jiital ko ci. Te sëñ Modou Aminta Fall da doon wax naan Cheikh Ibra Fall benn bàkk la am, muy baatu laa ilaaha illallah. Sëñ bi, gannaaw bu nga nuyoo ak mbokk yi seetaan Jazboul Mouride TV, bis bi ana nañ leen si taxawee tey si turu yàlla bi?
Waaw, alhamdulilah, xanaa di sant rek bu baax a baax, Naa buñ jiitalee sun kilifa yi tedd yi nga xam ne ñoo nekk sun kanam, di leen jaajëfal bu baax a baax, di santaat ci seen biiru cant rek. Su mel ni bis bi moom bisub maam Cheikh Ibrahima Fall la. Bis bi nag li ci war a gën a taxawe, war see gën a def pas-pas ak fulla, mi ngi tàmbale ci jàng alxuraan, jàng xasida, tudd yàlla, def ay bernde. Tudd yàlla gi nag dafa mel ni kenn ku ne am na lu la gën a xamee, te xam naa ni yoon wi yaatu na yaatu goo xam ni ci baaxug maam Cheikh Ibra. Buñ demee ba sëñ maam Cheikh di doomi Sëriñ Assane, boo ko waxee boole ci zikrullah, loolu kon tërbiye lay doon. Tërbiye gi nag dan naan ñu ngi ko defee ci daaray Sëriñ Cheikh Khady Fall mu Sëriñ Assane, ñu naan ko sëñ Cheikh defal yitte, moom la ñu sëriñ bi booleel. Ban doonee tu tànk ba tey jii ba fii ñu toog nii ci ay loxoom lan ne. Dana ci daan xirtali te dina ko digal bu baax te dina ci soññeet nag, ndax dafa wax ni ab taalibe kat boo jógee di wut xam fa ngay wute, boo amee waroon koo fonk ba du yàqu, ndax ñoom day li leen war def nan ko, jàngal nan nu, tërbiyee nanu ba noppi nag yiir nu. Yiir gi nag mi ngi tàmbalee ci sëñ Amdi Khady Fall mi nga xam ne moo fi nekk sëñ Assane, ko ñaanal mu yàgg fi. Waaye tur yàlla yu moom ca daara ja lañ ko tàmbalee, mu dem ba mel si ñun noo xam ni daa mel lu dem ba jaxasoo sunu deret, ba xam ne suñ gisee ku koy def sax, bu dee kenn danoo jàpp ne ñun ñoo ko war a ñaareel, bu dee ñett danoo jàpp ne ñun ñoo leen war a ñeenteel. Te sëriñ bi ma lay wax noonu muy sëñ Cheikh Khady Fall, danoo mos a dégg mu wax benn kaddu goo xam ne kaddu googu mënees na ci sukkandiku, muy lu waay way lu ne am ca way. Kon jàpp naa ni nit la muy nekk ba ci di ci way ba ci di amu way, dina ca daj lu ne, dina ca dégg lu ne, waaye bu ko yàlla taxee jóg dara du ko ci naqari. Loolu nag moo nu dal ci turu yàlla wii ba fii mu ñu toll nii. Yàlla sunu borom dogalit kuréel bi nga xam ni moom lan naan xidmatu maam Cheikh Ibra ci toogaayu sëñ Cheikh Jëmbu lan ko sosoon. Góor yàlla yi nag teg ma seen kanam, bi ñu yeggee ci sëriñ bi ñu nuyoo leen ak moom, leeral ko li ma doon ci moom. Sëriñ bi yëkkatiwaat kàddu daane tegaat naa la ci seen kanam, loo ci def maa la ko defloo, loo ci dindet maa la ko dindiloo. Loolu nag moo waral ñu dem ba murit yi nga xam ne maam Cheikh Ibra ñor na leen tan bokk ak ñoom pas-pas ba ci seen jëmm yi, kenn ku ci mën a doon ak foo mën a nekk di fa siyaar, sa xol moom bu turu yàlla jógee faaw sa xel di dem sëñ maam Cheikh. Loolu nag dañ ciy santaat bu baax sëriñ bi, waaye di leen ci santaat nag, ndax am na loo xam ne buñ ko bëggee yéen rek yéen ñu ci mën a dooleel ginnaaw sëriñ bi. Ndax am na foo xam ne kat buñ fa ñëwoon bëgg faa taxawee du ngeen nu ko nangul, dina métti ci ñun. Waaye dafa am foo xam dañoo ñëw jaxasoo seen biir ba noppi ngeen nangul nu ba noppi téyel nu seen bopp. Moo tax it jàpp naa ne fu ma gis ab taalibe mu di donga, man maam Cheikh jàpp naa ne man maa war a doon sa wéttal. Loolu nag moo ma jaxaseeg donga yi Ba ma nekk seen biir ba kenn kum ci mën a doon saa yu turu Yàlla jógee boo gisee sëñ Maam Cheikh jàpp nga ne da caa war a bokk. Foofu daal lan toll ci turu Yàlla wi. Ah, di ci digal ñëpp nag, ndax baat boobu sëñ bi wax rek lu waay walu ni am ci aw way. Dafa am kilifa gu mag gu mas a wax ni xol du fees dell ak Yàlla, bëgg a fees dell ak seytaane. Turu Yàlla bu la taxee jóg muy turu Yàlla rek, mbooleem loo jàpp ne dalaa war a jafe bu demee ba sax ci yow dara dootu la jafe. Te lu bari nag lu nuy sib danga koy jombale sa bopp. Foofu la turu Yàlla bi toll ci ñun. Sëñ bi dimbalee noonu su lu nekk nag, ndax it du ni def nañ ci lu ne, waaye def nañ ci lu bari. Nga xam ne loolu baatin bu sëriñ bi la, waaye du sunu baatin. Foofu daal lan toll ci turu Yàlla wi, di jégg lu baax a baax.
Waaye bis bi gis nañu, wax ma bis bi tey sax, waaye mboolem bis yi mos a romb yëpp ba ci bi nga xamante ni moom la xalifa général des mourides Serigne Mountakha, Yàlla fi yàgg loolu te wér, moom la digaloon Baye Fall yi. Gis nañ ni sa jëmm ji lañ ci jiital si kanamu kilifa yëpp. Waaye tey jii tamit bis bi ko bis bii nga xamante ni mooy màggalu Cheikh Ibra Fall bi nga xam ni Baye Fall yi ñoo ko moom, am na taxawaay boo xamante ni fas yéene nañ ko see taxawee tey jii.
Waaw, loolu ak cant la, ak cant la, ndax mbir moom bu jógee say kilifa nekk fi, ñoom ñi fi nekk ñëpp, kenn ku ne bi ndigal li jógee mi ngi tàmbale ci sëñ am nu mu sëñ Modou Mbenda, di ko ñaanal mu yàgg fi. Bi ñu demee ba sun borom dogal ñu àgg ci moom, fekk ñu doon yëkkati dem di jébbale ji àddiyee daayira bi. Bi ñu demee ba àgg ci lañ jot ndigal li, ci la yëkkati liggéey bi teg ko sama loxo. Njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gin ko bokkal, kenn ku ne bu ko déggee mu doon loo xam da koo rafetlu, mu doon loo xam ni bu dee ko xamul da koy tiitaroo, waaye bu dee ko xam nag da koy soññi koo bopp. Ndax bu dee xam-xam mbaa ngërëm mbaa ndimbal ñoo ma ko ëppale fuuf,
Ndeysaan.
ndax ñii mat nan ma waajur, ñii ay mag lan ci man, ñii doon ay rak, te Yàlla sun boroom dogal bi liggéey bi jógee ñu boole ñoog dongo yi. Dongo yi am ci taxawaay bu rafet buñ ci taxawee ba ku ko déggandeem sax da nga koy rafetlu, nangul nu ko bu baax. Moo taxit nag pas-pas bin ci amoon ñu am ko ci, xam ni kat xam nañ seeni xol, te jiital gi ñu sëriñ bi jiital seen kanam doon na lu leen neex, moo tax ñu def ci suñ jom. Bis bii nag dafa doon bis boo xam ni Baay Faal bu ne ak foo mën a ne war nga ko bàyyi xel, ndax bu ne bis bii la maam Cheikh Ibrahima Fall jote ngërëmu sëriñ bi, yow nga doon taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall dem ba am xam-xam ni bis bii kat nii fii la sëriñ bi jote ngërëm, lépp lu baax dañ ko cee war a def. Te rawat nag yii ma la jiitalal muy jàng Alxuraan, jàng xasida, tudd Yàlla, togg ay bernde. Bi mu demee ba suñ borom dogal nag daara ji ñu ne fi la góor Yàlla yi daje, nga xam ne tuddkati Yàlla yi muy waa daayira bi, ñoom ñëpp kenn ku nekk sa cofeel ak sa pas-pas ak nangu gu nangu ñu jiite leen, ñu ne foo xam ne kat am nga programme ci dëkk bi, boo jógee na nga jaar kër sëñ maam Cheikh, tudd fa Yàlla ba noppi doog a dem fooy dem. Ah, kuréel bii nga xam ne suñ borom dogal na muy góor Yàlla yi nga xam ne nekk nañ Dakar, ñoom it seen pas-pas egsi ni bu demee ba ginnaaw tàkkusaan ñoom it dañ fee war a daje tudd fi Yàlla turu Yàlla wér, ba ku ñëw xam ne kat kii bëgg na turu Yàlla te bëgg la nañ ko, ndax mboolem lu am rek kon dañ naan bis bi moo nu ko may.
Moo taxit bi ngeen jógee am pas-pasu maanaam ni dañuy dem kër sëñ maam Cheikh, lu ngeen di ñaan dina leen ko may, ndax lii ñu def sax yombuñu, waaye bis bi moom jaral na lu ne. Waaw, jaral na lu nekk.
Jërëjëf Fall.
Waaw, sant.
Yan kàddu la sëñ bi di tëjee rek soññee ko murid yi?
Waaw, di sant bu baax nag, tey soññ ko waat bu baax rek, di bàyyiwaat xel bu baax ni dafa am mag mu wax ni ñaar ñu bokk namm Yàlla di ko liggéeyal, buñ mëniwul am na ko bàyyi ay waxam. Turu Yàlla bu jaxasee ña koy def jiitaloon ci borom ba, waaye bu boolee nag ña koy def jiital nañ ci borom.
Wallaay Fall, wallaay.
Kon liñ ciy soññi ko rek mooy ñun góor Yàlla yëpp ñu bàyyi war xel lin am ak li nu may li nu am ak kin àndal. Ki bëgg ko dimbali ak ki bëgg a dimbalee buñ dajee caaxaan waru leen a tàqale.
Wallaay Fall Ndiaga.
Te sëriñ bi mat ak matam ci la nu dimbalee ba dugal nu ci biiram. Du am lenn luñ ko defal ba tax nu booleen ci boppam, danoo dimbali rek. Fépp fu ab taalibe di ne di yaakaar Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra, war ngaa am sa xol bi rafet boo xam ne loo yéene sa bopp rek yéene ko sa mbokkum taalibe. Foofu daal la sëñ maam Cheikh ne tey, foofu la bëggoon góor Yàlla yëpp ne ñu bokk booloo dajaloo def yenn say bëggante te fonkante, kenn ku nekk lu sa moroom bëgg rek mu jaral lu ne ba mu am ko. Foofu buñ ko defee li sëriñ bi naan ku jaar ci aw yoon di dox di nga dab li nga bëgg mbaa li nga bëgg dab la. Sant nan bu baax a baax nag, sant nan bu baax a baax Fall, sant nan bu baax.
Kum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Kilifa yi fi teew ak ñi ñuy dégg ak ñi jàkkaarloo ak ñun, noo ngi fii tey nun Mamadou Moustapha Seck Baye Fall ci kër Cheikh Mamadou Moustapha Fall gii ci Jannatul Mahwa, ci teewaayub kii fi nekk Cheikh Modou Moustapha Fall, muy sëñ Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall, ñi di ko dàkkantal ci wajur wu tedd wa yaa Njaaye Mbeng, ñu naan sëñ Cheikh Njaaye Mbeng. Ci bisub maamam ju tedd ji nga xamante ni bis bii ci la maamam amee ngërëm ci borom Tuuba Xaadimu Rasuul, mu taxaw nag di màggal bis boobu, ndax moom mii daja na maag ay ndawam fee ci ko sëñ Ngunda Fall mu sëñ Bassirou Fall alquran di dëggal liggéeyu bis bii, di ko sant di ko gërëm, ndax doomam ju am ab yar la, am ay teggin. Dégg ngeen li sëñ bi wax itam nii, bu nu am genn bëgg bu dul bëggug sëriñ bi, bëggug sëriñ bi rek moo war doon suñu bëgg. Tey nag ci bis bu màgg bii ñi ñuy wax daayira alali maam Cheikh Ibrahima Fall te Seydina Omar Seck jiite ko, ñu di ko wax général, ànd ak soxna Jaalibatu ak mboolem waa daayira bi, ñu indi ay xiiwal, indi ay bernde di ko jébbal sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Café ngi ci, li ñuy wax wasa ngi ci, lépp loo xam te ni naan ko tedd la, ñu indi ko ngir Yàlla ak jëmmi bis bii di bisum ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina. Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mii nag li mu wax mi ngi ci, ndax ba mu noppee gis waajuram mu tedd wa muy sëñ Modou Moustapha Fall, ca mag ña la bokk, waaye kuy magam topp na la, ànd na ak yow ba am sa ngërëm. Mën naa cee seere lu bari, bokk na ci lu may seere 1982 Di wax nii ci sama baay Jibril Seck ba mu wàcc ab liggéey, man la ko sëñ Cheikh Fall Baye góor booleel sëñ Mbàkke Madina, moom mii moo dem sëñ Mbàkke Madina génn taxaw sama wajur wa ca Daaru Xuddoos, mu ànd ak sëñ Cheikh Baye góor ba am ngërëmam ne dann ànd ak sëñ Modou Fallu Fall, muy sëñ Modou Aminta ba am ngërëmam ne dann sëñ Cheikh Jëmb Fall. Ci li ngeen fekk yéen ñi ñëpp nag, bëggul dërëm, bëggul lenn lu dul moom sëriñ bi rek la bëgg ak ndigal. Ba Yàlla dogal tey jii muy mu doon Sëriñ Modou Moustapha Fall, yàlla na yàgg te ànd ko wér ak tal ak fekke ak man di taxaw bisu maamam bii nag. Te am na nag lu ma leen waxan lu mat a bàyyi xel la, ndax wa ab taqi fii ma ateeka laahu daara laaxirata wala tas nasibaka mina dunya. Alxuraan dafa wax ni lu ngeen am na ngeen ko fàggoo seen kërug àllaaxira, seen cër ci àdduna nag bu leen ko fàtte. Waaye moom daa mel sax am na cëram bu mu am ci àdduna boo xamante ni moom da ko ni yël ba nding. Ndax Ndakaaru njaay gee ñuy wax Ndakaaru, ña sant Mbenga ko moom, ñoo ko moom. Ña sant Jóob ay sëriñ lañu. Li may waxe télévision la, YouTube lay dem, ñépp di ko dégg. Ku ñu wax maam saa kokki moo jóge kokki dem Dakar di ab sëriñ, moo am soxna soo xam te ne dafa tawat, ñu di ko wax maam Ngoone Mbeng, di maamum sëñ bii. Maam Ngoone Mbeng moo mee maam saa kokki faj ko, ñu may ko ko ci lu jur jal Jóob, jël sant Jóob, waaye ndaje sant Mbeng. Te askanu lébu ci meen lañuy donnante. Fi mu ne ni meenum mbengeen mi ñu nàmp ci meenum mbengeen, sëñ Cheikh Fall mii moo ca mag. Waaye ndomb ak tànku àddina yitteelu ko, kon Dakaaru moo ko war a moom fi mu tembe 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 moo war a moom Dakar. Nga xam ne du doon sëriñ Dakar, borom Dakaaru lay doon, ndax ay maamam moomu dëkk ba. Waaye li ko ñor muy sakku ngërëm, te am na ngërëm nag. Kon nag soxna Jaari Batu neel sëñ Omar, nit lu muy wut te bëgg koo am na ko wutee fu loola am. Fii de ngërëmul Yàlla am na fi. Sëñ bi musu bëgg du lu ngërëm, ndax waajuram wa baax wa, magam ñu baax ñii la ànd lan te sengre dara yombut ba nëga ni lépp mu di ko sakku ngërëm te tayelul, toogul, découragé wul. Kon nag bu ngeen dee sakku ngërëm ci moom, di ko sakku ci kër maam ci Ibrahima Fall gépp, ñëw ci moom indi ko ay xiiwal ci bisub ngërëm bii, man maanaam na ngeen ci am yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Te ku am ngërëm, ku ñu gërëm, ku mu gërëm nga am ngërëm. Te sëñ bi gërëm nañu ko. Yal na Yàlla guddal fan wi te wéral cër yi te yokk man gi da ko fekkee tal Faal. Li nga bëgg liggéey sa maam ju baax ja, bëgg ko liggéeyal Cheikh Mamadou Moustapha Fall, Yàlla na nga ko mën te nu ànd ko yow.
Xam naa day
Waaw
ma toogee fii léegi de
waaw
bindaguma kenn leetar,
waaw,
laajaguma kenn dërëm, ab dërëm laajuma ko kenn,
waaw. Neen
laajuma xar, laajuma béy, laajuma nag, laajuma gileem.
ci
Te ñu may fekk fii di ma ko jox.
waaw
Lu ma man Yàlla bokk yi ak Yàlla bokk yi ak taalibe yi, Yàlla bokk yi ak rakk yi ak doom yi ak taalibe yi.
waaw waaw waaw. Nee na
Ñooñu nag laajaguma leen, woo ma ci kenn di ko laaj dërëm, woo ma kenn di ko laaj am xar wala béy wala wala
waaw waaw. Sëriñ bi ni na bi mu toogee fii léegi doon sëñ Modou Moustapha Fall ak léegi ginnaaw sëñ ci Jëmb Fall, woowagul kenn di ko laaj ko ab dërëm, dum xar, Du béy, du nag, du ginaar.
ma ko jox fii.
Te yéen ñàkku fi dara nag. Nee na nekk gi mu nekk fii, teraanga ju ne di ko fi fekk, Yàlla ak bokk yi ak taalibe yi, mooy rakk yi ak doom yi ak taalibe yi, lu ñu am yéene nañ ko ko. Kon nag sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng nee na la sëñ Saliou Mbacke waxan, moom it mi ngi koy wax nee na rakkam yi mu bokk sëñ Modou Moustapha Fall ak doomi magam ak doomi rakkam yi mu bokk sëñ Modou Moustapha Fall ak taalibe yi, seenu joxe ci moom daa jiitu ab laaj, ndax nee na li mu bëgg ñu ngi koy fekk fii di ko ko defal te laajugul kenn dara. Kon nag loolu ak cant la lañu sakkatum laa si danukum Fall, yal na la Yàlla dolli.
Kii de kii ko yor tey muy doomi Moussa Fatikan, Moussa kii Fallou Fatikan, doomi Fallou Fatikan.
Waaw.
Ñu jox ko Cheikh Moustapha. Waaw, moom moo yor kii. Bii de moom lañ ko jox.
Waaw.
Moom dégg naa moom lañ ko jox.
Waaw.
Bëgg dem laa fekk Thiès. Mu duma diyam. Daaw ca gàmm ko defoon na ko. Gàmm gii dem defoon na ko. Gàmm gii jàll dem. Bëkkaat dem rek la ñëw ci kër ga. Ànd ak mbooloo ñëw jël addiya. Waaw, def na ko daaw itam, daaw def na ko. Te amul benn yoon boo xam ne woo naa ko téléphone wala
Waaw, wallaay ndeysaan.
Du ko laaj waaw.
Dégg nga sëñ bi li muy wax nii, doomi magam yi ak doomi rakkam yi, muy Tuubaa gii, muy kees gi ñu doon gàmmoo, muy fii, kenn ku ca nekk yaa ngi ànd ak sa mbooloo di ko fekk fa mu ne, di ko jox addiya, di ko jox teraanga, te amul kenn koo xam te ni woo na la téléphone, waaye ñoom xam nañu li leen war, ñu nga ca. Mi ngi leen di sant, di ñaan sa borom ci barkeb sëñ Modou Moustapha Fall ni mu fi nekkal, yokk seeni fan ak seeni wér, yokk seeni xiiwal te yokk mbooloo ma te barkeel.
Ilaha malikul xaqul mubiin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.